Leeral ñu foofu, waaw.
Kaay ma wax la dara.
Waaw.
Foo mën a dem ak loo mën a lijjanti, preuve boobu doo ko mos a am ci àddina, ndax ça n'existe pas. Lu existe Kali mënoo caa am preuve.
Mosoo contacté Aziz? Mosoo Mosoo contacté Aziz pour jox ko vidéo?
Non, ba ni ma déggee laajte bi dafa ëpp. May ma ma tontu Kali, ni ma la déggee dafa ëpp.
Waaw.
Dama ne Kali preuve ak 7000 mille Kali preuve mënu leen a indi preuve bu wane ne mës naa contacter Aziz wala mu contacter ma. Te wax ji dafa am loo ci déggul, Kali. Démb damaa wax ne Aziz sa fay vidéo, tey Ndeye Khady dëggal loolu ci biir waxam te yëgu ko, daanu na. Man musuma dégganteeg Aziz ci àddina, musuma dégganteeg Jomaay ci àddina.
Bu fekkee mënumaa wax te nga maa wàcce.
Donc léegi
Mais Ndeye Khady, di nga wax ba suba si ngoon.
Xaaral rek.
Day daanal kay Bañ a wax, di nga wax kay.
Di nga wax rek. Téléphone.
Ba suba si ngoon kay.
Téléphone.
Waaw.
Waa, xaaral, dama ne.
Waaw.
Ñaar moo mën a am fii ba suba nag. Aziz du ne maa ko contacté, waaye moom mi Aziz contact. Kon ça veut dire que Ndeye Khady Ndiaye xam na numéro Aziz ba ñoom ñuy waxtaan. Ba ay vidéo dugg ca, te man lii laa wax.
Dama ci fier.
Waa léegi confirmé waat na ko léegi Kali.
Parce que ba ma feebaree moo ma faj.
Oh my God.
Loolu waxu dof la. Dama ci fier ci
Léegi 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 Ahmed Cissé, xaaral tuuti.
Li ma bëgg a wax mooy
Ahmed Cissé, xaaral, xaaral. Ndeye Khady Ndiaye, da nga wax fii devant tout le monde, bu dee yaay sosal Aziz, Aziz dina xam ne yaa koy sosal. New ma yaa koy sosal ba tey, mais damay wax waxin la, parce que da nga toog devant tout le monde nga ne Aziz dala contacter, daa di ne Ahmed Cissé de daf ñu contacter woon, jox ñu ay audio yoo xam ne yaa si wax ñun ñoo la proposé pour jënd ay vidéo Sonko, mais ba ñu jëlee loolu dugal ko ci ay machine, gis nañ ne ay feni neen la. Yow yaa confirmé loolu? Aziz moo la wax loolu?
Léegi mën nga maa may man mu tontu.
Waxal. Ahmed Cissé, sa micro bi daa may anglais yi wax foofu, tëjal ñu foofu tuuti rek, wax.
Cheikh Ahmed Cissé mii, man maa ko contacté.
Waaw.
Moom wariwul sama numéro, man maa yëkkati sama téléphone woo ko. Mooy jamono yi nga xam ne dama feebar, patriote di attaqué ma, mooy jamono yi ba frère Jomaay bi fajee, mooy Aziz Faye. Laa yëkkati sama téléphone ma woo ko. Bi ma ko woowee, mu ni ma: "Yow la kan?" Bind ko, ma ne ko: "Man la Ndeye Khady." Mu envoyé ma benn audio xaw ma vidéo, ne ma bu fekkee da ngay wax ak man da ngay fay temps. Ma xool, mu gis mu nekk xaw ma 30 000, xaw ma 35 000, ma dugal la ko Wave. Bi ma ko dugalee Wave ba pare, après moom mu contacté ma. Bu ma contacté na ma: "Ah, dangaa feebar?" Ma ne ko: "Waaw, dama feebar." Ma wan ko vidéo bi, ma ne ko: "Gis nga fii dama loon bori bori bu métti la, te vidéo bi man la, du keneen ku dul man, ak samay mbokk ñu may seetaan xam nañ ne vidéo bi man la, vidéo bi man la." Mun ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Léegi may ma ma ndékki, ma waat la." Man te ma coupé. Mu pare, moom moo yëkkati téléphone am woo ma, ñuy wax, mu ne day bind li may wax pour jàppale ma. Fekk dama ne ko dama bëgg nga jubale ma ak patriote yi. Actuellement may wax ak yow nii nag. Mun ma: "Ah." Ma ne ko: "Yoruma xaalis boo ma jox." Mun man sax laajuma la xaalis parce que dama lay jàppale. Ma ne ko patriote yi dañoo foone man dama dem si Jomaay, demeewut noonu, man kii daf ma faj rek pare ci. Moom mii ñuy wax téléphone, réseau bi neexul, ma coupé si boppam, man ma audio ko. Fekk booba ñu ngi nekk si benn débat diggante Aziz ak patriote yi ak man, ñuy waxtaan. Mu ne ma: "Yow de, patriote yi dañ laa mere parce que li nga def waroo ko def, da ngaa doon a bàyyi rek Sonko faj la." Man ko dama kaa woo, jotuma ko téléphone, ma woo frère Jomaay bi mu faj ma. Mun ma patriote yi nee nañ dangaa jël vidéo Ousmane Sonko dem yóbbul ko Jomaay pour ñu jaay la ko. Ma ne ko loolu de lañ foog, mais loolu amul. Mu ne ma si boppam nee nañ 2 milliards nangam. Ma ne ko waa, nee nañ 2 milliards temps, mais man xaw ma sax lan mooy 2 milliards, c'est parce que man xaw ma xaalis. Mais patriote yi sax, man am na ku ma dégg mu wax ko, nee na Ndeye Khady Ndiaye dañ ko fay 2 milliards nangam, frère Diomaye ñoo ko fay, mais loolu amul. Man ko yow fexeel rek nga défendre ma. Moom Cheikh Ahmed Cissé mii ne ma: "Man Ndeye Khady, man xam nga ne man bëgguma Ousmane Sonko te duma ko mos a bëgg ba illaa yawmi diini. Patriote yi nag ay dof lañ ñoom, boo toog boo jëlee Sonko taf rek ñu jël la tuur la xaalis. Actuellement nii ñu ngi may jox xaalis bu dul jeex, yónnee ma sa carte RIB, dinaa am benn ponkal boo bu mag moo nekk sama ginnaaw, dinaa ko woo mu may la xaalis." Après ñu waxtaan, booba waxtaan guñ si, ma yëkkati sama carte RIB, sama RIB, ma yónnee ko ko. Bi ma ko yónnee, lu mu njëkk a wax moom Ahmed Cissé, Li may dégg, bu fekkee am na, yónnee ma ko, ma lijjantil la ay milliards. Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma yónnee ma, bu fekkee ne damaa dégg ñoo da nga yor vidéo Ousmane Sonko, damaa bëgg nga yónnee ma ko, ma lijjantil la ay milliards. Ma ne ko loolu amul. Amee si lu ñu wax bëri na. Ma ne ko loolu amul, te su amoon sax yow duma la ko jox. Lenn laa la wax, jubale ma ak patriote yi. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ñuy wax suñuy audio coupé. Jour bi nga xamee ni nii man moom defal na ma vidéo ba pare, jour bu ma defee la vidéo ba pare ba Sénégal yi yëpp ne Ahmed Cissé dafa défendre Ndeye Khady, da ko dimbale, soutenir ko, taxaw. Buñ toogee lu mat une semaine la ma Aziz woo téléphone, ma gis appelam. Mu ne ma: "Ndeye, gëj naa la dégg." Ma ne ko: "Wax nga dëgg kay." Mu ne ma dafa am benn audio bu ma jot. Ma ne ko: "Ban audio?" Mu ne ma: "Bàyyil ma tegal la ko." Moom yónniwul ma audio bi, dafa ma tegal téléphone, man may dégg. Mu tegal ma ko, man te ma yónnee ko vrai bi. Ma ne ko: "Man de lii laa doon wax ak moom. Am na yu bëri na yoo xam ne appel, mais lii de moom wax nañ ko si audio." Mu ne ma: "Ah, kon moom day manipuler parce que mi ngi siy laaj xaalis, naan su ngeen ma joxu temps dinaa ko dóor ci internet bi, mais du ci laal dërëm. Mais préparel heure boo defee première pas si patriote yi dina ko génnee. Mais bu fekkee fii kese la, fii chantage amu fi ak sama bakkanu doom."
D'accord.
Bu fekkee, déglu rek, bu fekkee Aziz Faye tegul lu ma audio bii dans 3 mois si gannaaw, ma jël vrai audio bi transféré ko ko, Yàlla bu ma gisaat sama yaay bu ma sukk jur. Si laa nag mer, ma téye sama bopp, waxuma amee si dara.
Ndeye Khady, mën naa la laaj dara ngir Yàlla?
Bàyyi ba ma pare ba ngay wax. Dagg bàyyi ba ma pare.
D'accord. Non, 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 continue, continue. Benn question rek laa la bëgg a laaj soo paree.
Man noppi, Man noppi, man noppi ba nga xam ne nii xewam am na. Mu dugalal ma première audio, tontuwuma ko. Mu dugalal ma deuxième audio, tontuwuma ko. Troisième audio laa ko répondre. Ma ne ko: "Yow bu ma message de, parce que yow doo gor."
Ah, mais c'est ça, tëjal micro bi foofu Waaw.
Yow lu ma mën a waxee yow. Ma ne ko: "Yow lu ma mën a waxee ak yow, nga dem jël ay audio di ko couper, di ko coller, di ko yónnee ay président pour xaalis." Muy wax ak man ton boo xam ne gis nga Cheikh Ahmed Cissé lu muy waxee si internet bi ak bu demee ba amal nit problème, lu mu lay wax day mel ni ku lay bëgg a lekk. Man jour boobu laa ne nit de gis ko nii rek, mais bu ko jugé. Ma jommi man, ma jommi man fi ma tëdd. Barke Seydina Muhammad, dafa ma wan kanam goo xam ne jour boobu bi ma ko waxee loolu, si laa jël sama téléphone nag karek capturé. Après man ma boole ko ko. Sénégal nañ ma seede ba xam ku bloqué nit say audio, audio xam dana fa deseen ngir audio yooyu wax ak moom, ndax dana fa des. Nit soo ko bloqué, xoolal léppam ngay perte, même numéro am da nga koy perte. Déjà yow manipulation nga. Léegi yow lan lii ba nga ko yoree.
Ñuy wax Manipulation, manipulateur la ñuy wax.
Waa, ba tey corrigé manipulateur, mais yow gënoo ma jàng, yow manipulateur nga, parce que lii bi nga ko yoree, bu fekkoon ne dëgg la ci yow, même jour nga koy génnee teg ko ci internet.
Kali, kii pareegul pour ma continuer wala?
Même jour nga koy génnee teg ko ci internet bi, loo bàyyi ba tey nga dem jaay ko patriote yi.
Mën ngeen wax.
Yow bu fekkoon ne dëgg moo la tax a jóg te dëgg rek moo la ñor pour Sénégal, ba nga ko yoree, yow bi nga ko yoree, mu fekkoon ne nekk dëgg la.
Ah. Da ngeen di génn. Ah ok, ça va.
Da tax tegoo ko si kaw jour boobu noonu taaloo sa live ne Ndeye Khady
Dama tëj sa micro nii, maa ngi war a couper.
Yaay booy, doo ma may ma wax? Yaay suma yaay, may ma ma wax, may ma ma wax, s'il te
Mu ne nii Sénégal yëpp a ngi toog, presque 19 mille personnes ngi toog.
La moo tax defoo nga toog ba tey.
Waaw, baal ma ma wax. Mën naa wax
Xaaral ma yegg si kaw la. Toi, tu joues tes trucs là?
Mu pareegu ma su ma paree rek nga wax.
Ok. Waaw.
Tu joues?
Parce que yow da ngay
D'accord, yaay suma yaay, suma xarit nga.
Attends, je monte en haut, je te Parce que là, je dois aller dormir,
Soo paree rek may ma ma wax.
Yow doo xarit kenn. Yow nii ngay naxee Sénégal yi, gis nga sëy yi ngay def.
mais ah. Day dem.
Non, yow soo paree rek may ma ñaari rek laa la bëgg. Xam nga yow suma yaay xarit la tudd.
Gis nga Cheikh Ahmed.
Léegi li ma la bëgg a laaj, yaay booy.
Gis nga Cheikh Ahmed, xoolal
Ouais, je
sa doom nag. Waaye yaay booy, may ma
yow nii nga naxee Sénégalais yi, nii nga naxee Sénégalais yi, xoolal.
Mais y a 19 000 Sénégalais, y a un autre problème.
Yaay booy, doo ma may ma wax wala?
Nii nga naxee Sénégalais yi ba toroxal ay ñëpp, parce que yow nii nga mel, yow sa nemm nemm ji ak sa lii ngay def si nga naxee Sénégalais Man jour bi nga xamee ne nii, xoolal,
Da nga koy Non, yaa ngi ci personnel bul dugg ci personnage, may ma rek ma ñëw, yaay booy, neen wax ci rek bu paree ku ne dem.
Léegi
man jour bi nga xamee ne wax naa ak yow.
Non, Kali, Kali, may ma li diggante yaay ak doom la. Kali, may ma tuuti rek. Kali, Kali, baal ma, baal ma, may ma Yaay booy.
Non, léegi xaaral tuuti. Xaara, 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 Ahmed Cissé.
Non, Kali, may ma laaj ko benn laaj, may ma loolu.
Waa xaara xaara Non, waa xaara Xaar leen, s'il vous plaît.
Ba pare denc ko. Denc ko ba coow am.
Wuy ma.
Nga da nga koy génne. La moo tax génne ko sa
Wuy ma. Est-ce que yéen a ngi seetaan live bi? 19 000 Sénégalais ñoo toog di déglu.
Kon bacca bacca bay du faj.
Seen manipulation yi moom bii moom du jàll moom Bii.
Waa xaaral tuuti, xaaral tuuti. Ndeye Khady, Ndeye Khady, xaaral tuuti nag yow soxna si.
D'accord.
Yow da nga wax devant tout le monde nga ne Aziz moo la woo, déglu loola beneen téléphone, ay audio fi nga doon waxee ak Ahmed Cissé, mais après ñoom gis nañ ni que Ahmed Cissé da leen doon laaj xaalis.
Waaw.
Mais dañ ko bañal. Ahmed Cissé, est-ce que mën nga ma envoyé audio bi ma déglu ko sama bopp? Bu dee lu day ak Khady wax la bala ko kole ba tax yónnee ma audio bi nii ma.
Waaw, na ko teg ci live bi nii, après nga teg beneen audio bi ñaar
Non, na ma ko na ma ko yónnee.
Non, man su ma mee lu may leeral, am naa live, damay taal ma leeral ko.
Non, maanaam audio bi nga teg démb bi Audio bi nga teg démb bi am na si internet bi, yónnee ma ko ma xool.
Fii nga ko war a def nag.
Non, kon mun nga koo seet si internet bi, Kali. Man awma benn audio bu ma lay yónnee, franchement.
Da nga kaa war a yónnee nag, teg ko fii mu leer.
Non, maanaam li nga teg démb. Non, c'est pas grave.
Da nga kaa war a yónnee, teg ko fii mu leer.
Non, non, xaaral.
Ba pare ñu teg audio bi nga xam ne nii yëpp mu leer.
xaaral.
Ñu comparé
C'est pas
Mais wax
ñaari
C'est pas
suñu bëggee dëgg am, dañuy déglu wante man mën naa noppi, mais su ma paree nga déglu.
Léegi Ndeye Khady May ko moom mu am lu mu leeral, comme sànq ba léegi yaa ngi doon wax. Léegi waxal.
Ok, li may wax mooy, Ndeye Khady Ndiaye, duma la wax waatal de. Yow xam nga ne bi ñuy wax ci Aziz Faye ak daf la proposé xaalis ak sa avocat, loolu du audio, loolu appel téléphonique la, te dinaa ko teg fa mu commencé ba fa mu ñëwee, musul nekk audio, sikkuñu audio boobu. Li ngay bëgg a def audio du audio. Yow kay yaa pare créer sa audio, yónnee leen ko ne lii nga wax cheikh bi, waaye loolu appel téléphonique la, man ak yow, WhatsApp la, ci machine laa ko enregistré, yaay wax may wax. Waa nan ngay nekkee Espagne, man nekk Amérique, nga audio ci seen biir audio bi suma kàddu di ci duggaale? C'est pas cohérent.
Boo ko monté nag.
Deuxième bi.
Fii lu nekk am na fi.
Wa oh my God, waa yaay booy, xaaral nag, mayal sa doom mu wax. Kaliphone mii toog, bu dégloo appel enregistré ak audio mën na koo xàmmee, ñii déglu mën neen koo xàmmee. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, xam nga li ma lay wax. Yow audio boobu
Yow mii yaa xam li ma lay wax, yow mii yaa xam li ma lay wax, yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Kali, comme man mënumaa leeralal
Yow ñaari fan sax yaa ma ko magee, yow xam nga li may wax muy dëgg. Cheikh Ahmed, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla suñu borom bi, fii ñëpp ay dee, ñëpp si suuf lañu
Non, xaar, amul problème. Ndeye Khady, loo wax rek baax na, amul problème, mais man dama ne.
Wallahi ragalal Yàlla suñu borom bi.
Kaliphone maa ngi ñëw dem.
Man jigéen laa, waroo maa jël du ma dóor si kaw Sénégal.
li ma bëgg a
Yow xam nga ne li ngay wax dara amu ci.
Sa Victimisation bi mënul jàll, amul problème.
Mais bàyyi naa la ak suñu borom.
Mais yaay booy, li ma la bëgg a wax man en tant que sa doom
Yow bi nga xamee ne si dëgg nga nekk, bi ma la ko waxee, lan moo tax tegoo ko si
Léegi
Li nga bëgg du ma la ko may, nga ne ma ne la
Lan moo tax tegoo ko si même jour?
Léegi S'il vous plaît, léegi s'il vous plaît, ok, merci Khady Ndeye Khady, s'il te plaît, Ndeye Khady, s'il te plaît.
Da nga kaa woon a teg si même jour, mais toog ba tey nga xam ne yow xaalis ngay jaam, nga dem di si buruxlu.
Ndeye Khady Ndeye Khady, s'il te plaît. Léegi man li ma jot a démb dégg, dégguma yëpp, mais maa ngi dégg foofu sa voix, yaa ngi naan proposer 2 milliards xaw ma lan pour vidéo Sonko. Loolu dégg naa ko. Léegi dama dégg sa biir wax nga ne léegi yow Sonko am na vidéo wala amul vidéo? Foofu rek laa bëgg laaj.
Kali, loolu taxuñu ñëw si live bi de.
Mais Ndeye Khady.
Non.
Non, boo si Boo si bëggul tontu, bul tontu.
Non, xoolal Kali. Non.
Non, je te demande.
Tontu bu ma la ci parce que loolu taxuñu ñëw ci live bi.
Non.
Loolu taxuñu ñëw ci live bi.
Non, Ndeye Khady.
Xoolal, Cheikh Ahmed Cissé dafa manipuler Sénégalais yi.
Ndeye Khady, Ndeye Khady.
Ma woo la téléphone na la Kali, kii dafa manipuler Sénégalais, mais loolu taxuma ñëw ci live.
Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, par respect, dama dégg nee na moo taxoon ma Ahmed Cissé pour mu yónnee ma pour ma dégg lan nga wax. Man dama dégg parce que dama romb, parce que démb comme maa ngi doon nekk live ak Pape Mbaye, dama jàpp. Mais romb na.
Man kay soo bëggee mën naa laa yónnee lu Ahmed Cissé teg si table. Loolu moom ragaluma ko parce que li may wax mooy dëgg.
Waaw, moom laa lay wax nii, mooy fi ma dégg nga ne proposé nañ ma 2 milliards 500 millions pour vidéo Sonko. Ok, ma mel ni yaa ko wax. Léegi may laajte, est-ce que yow Ndeye Khady da nga yore vidéo Sonko? Nga ne ma Kaliphone yor naa vidéo Sonko. Boo ko yorul, devant 20 000 et quelques Sénégalais nga ne yoruma vidéo Sonko, mu jeex. Bu dee yoroo vidéo Sonko nag, 27 milliards ak 34 milliards ak ku ko fay tamit da ngay dugg si pax. Man je demande, mu ne ma waaw wala déet rek. Boo si bëggul tontu tamit nga ne bëgguma si tontu.
Waa kan moo fay milliard li yow Kali, yow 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 Damay
Waxuma waxu milliard. Waxuma waxu milliard.
Kan moo fay ay milliards?
Déggoo li ma la wax, Ndeye Khady Ndiaye, li ma la laaj c'est clair. Dam la laaj Ousmane Sonko dangaa am vidéo am, waaw wala déet?
Loolu taxul ñu yëg ci kaw live bi.
Merci, amul problème, ok.
Kali, ma wax suma kàddu gu mujj ma wàcc, s'il te Ok.
Ñu ngi lay déglu ñu ngi lay déglu. Ok.
Li ma bëgg a wax mooy ñetti point.
Waaw.
Benn bi ci njëkk bi may yéeg, dama la waxoon ne ni ma la capturé le A ba Z moom du ko mus a def, parce que audio yi duggut suma téléphone, ñëwut ci man, te ba suba indiwut preuve muy benn.
Booba xam nga ne bloqué naa la, moo tax nga wax loolu. Nante nga, moo tax nga def sa bopp nante sëriñ nante.
Ndeye Khady, bul énervé, bul énervé, da nga koy déglu s'il te plaît. Bul énervé, may ko mu wax, après nga wax. Moom day wàcc, maa ngi fi des parce que bëgg naa ñu waxtaan maa ak yow. Ok, eggali.
Eggali.
Merci. Li ci njëkk mooy preuve boobu ñëwul te du mus a ñëw. Beneen bi ci des, lim naan audio la ci Aziz moo ko fayloo, moo ko def loo nanga mu changé version, loolu du audio. Appel la woon, man ak moom, moo ko waxal boppam, ma laaj ko mu tontu.
Yow, audio bi ma envoyé Kaliphone, yow Kaliphone, déggoo ma naan la appel bi day wëndeelu, réseau bi moo neexul. Yow dañoo wax appel ba si kanam mu dagg, ñuy audio wante.
Dooma may ma tàggoo, madame, dimbali ma ngir Yàlla, damay tàggatoo. Nit ku nekk ci dëgg dafay am patience. Soo paree di nga wax yàgg Kaliphone yeneen.
Non, man ay fen laa di supporté neexu ba neexu.
Amul problème, mais ma wax.
Mais Cheikh Ahmed moom, man dama tiit man. Cheikh Ahmed, yow ñeme nga Yàlla suñu borom bi de. Laa ilaha illallah.
Dooma may ma wax te wàcc, madame, s'il te plaît.
Ah, man yaakaaroon naa ne lii moom nit ñemewu ko ci àdduna.
Loolu yëpp amul problème, mais may ma ma wax te wàcc, s'il te plaît.
Lii wax ju rëy nga wax ko ba pare, toog nii sol sa garaam bu nii na fërëw, tiitoo rafoo.
Dooma baal ma continuer.
Léegi mën na eggali après, bu dee day wàcc, après ñu eggali maa ngi yow Ndeye Khady. Bu dee tamit bëggatoo eggali, bu la neexee nga wàcc nga añaale benn yoon.
Non, su la neexee man kay.
Waaw, kon may ko mu wax, après nga kii.
Ok, li ma bëgg a wax mooy li leer te wóor mooy lim ne audio la, du audio. Moom moo créé audio boppam, seet fu mu ko yónnee ba tegal ko nit ñi. Mais maak moom téléphone la ñu wax, te bis bu ma ko tegee appel téléphonique la. Am na 37 minutes, am na une heure de temps, am na 17 minutes, am na 16 minutes. Musul nekk audio. Beneen bi ci des, musuma ko yónnee audio mu ignoré ko, amul. Moom dama ko ne man bëgguma Sonko, bokkuma Pastef te duma musa bokk Pastef. Waaye su dee xaalis nga bëgg, mënatoo ko am feneen, feneen, feneen. Yemal ci li nga doon xeex.
Ay Cheikh Ahmed, ay Cheikh Ahmed, man nag wax dëgg Yàlla.
Kali, Man maa ngi dem. Merci Kali, jaajëf.
Tët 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 tët.
Léegi Ndeye Khady, Cheikh Ahmed dem na, maa ngi yow fi des, Ndeye Khady Ndiaye.
Non Kali, xoolal, jël ma expliquer la.
Mu yoo xamagoo lu may laaj sax nga ne déglu ma expliquer léegi la wax. loo bëgg wax léegi lépp loo bëgg wax wax.
Non, si Cheikh Ahmed mi laay wax. Cheikh Ahmed mi, bu fekkee ne Cheikh Ahmed, man sama papa ju ma jur mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf, te ku ma bëgg la. Bu fekkee ne Cheikh Ahmed Cissé manipulé wut audio yi, Yàlla naa ko fekk ji. Boo gisee ma énervé nii, daf ma tooñ. Man ragaluma de. Man Ndeye Khady Ndiaye, man Ndeye Khady Ndiaye 2021 mu taxawoon, bu taxaw jotee, Ndeye Khady Ndiaye mu dëggalal boppam, ñëpp tiital ko, mun a ferew taxaw. Ndeye Khady Ndiaye boobu ragalu, lu mu def da koy wax, parce que man li may def tiituma ci ragu. Mais bu ñu manipuler, bu ñu manipuler, man tiituma, ragaluma, rafuma. Gis nga li may wax nii, bu fekkoon ne man maa ko wax Ahmed Cissé, damay taxaw publiquement na maa ko wax, parce que ba ma amee lu ma war a wax, awma lu ma ci rus, dama taxaw publiquement wax ko. Ndeye Khady Ndiaye mu ëmb doomam 9 mois de grossesse dem taxaw ak juge, kooku ragalul, dawul, raful, kooku ragalul, ragaluma. Gis nga lu ma doon ngërti ngërtee 2021, nii laa koy ngërti ngërtee ba Sénégalais yi xam ne man maa nekk si dëgg. Dañ may manipuler ak Sénégalais yi, dañ may jaxase ak Sénégalais yi. Parce que yow Kali, exemple rek lii nii, boo si mënee jël exemple, da ngay jël exemple si bos Adamo. Dama ko woo téléphone ne ko bo jubale ma ak patriote yi, te audio yëpp envoyé na ko, mu leer nañ. Cheikh Ahmed Cissé, bu fekkee ne man bi may wax ak moom, man dama wax ak moom appel, affaire bi dagg, ma coupé audio. Lu ñu wax, man sax xamatuma ñaata temps la. Sama papa ju ma sukk jur mi ngi si suuf. Man Ndeye Khady Ndiaye, ku ma bëgg sama papa laa. Bu fekkee ne li may wax amul, Yàlla naa ko fekk ji. Barke laa ilaha illallah, dafa manipuler audio yi. Léegi man lan moo tax ma wax ko lii ma ko wax? Réglé wu ko sax saa sax. Léegi moom ban date la la jox? Parce que man fàtte naa date bi. Ban date la? Le 6 la, matu 3 mois. Man na 3 mois wala mu mat 4 mois. Léegi man lan moo tax man fekk ne man dama ko wax wax ji mu nekk dëgg, lan moo tax tegu ko si kaw table ji? Bu fekkee bëgg na Sénégal ne ah, Ndeye Khady Ndiaye di lii la ma wax, mais denc wax ji, denc ko. Man ñu tegal ma ko, mu jël wax ji yóbbu ko si man Aziz Sy boppam wax ma wax ji. Ta bu fekkee numéro yow am nga numéro Aziz Kaliphone, Nga laaj ko ko. Bu fekkee amoo numéro Aziz Faye, ma transféré la numéro wala Aziz Faye, ma transféré la ko, nga woo ko téléphone, nga laaj ko ko. Jour bu ñu jëlee vidéo bi, xawma audio la, xawma, transféré ko ko. Xaalis la ci bëggoon, foofa doxul, mu jël ko def jaay ko patriote yi. Te man bi may wax ak moom, man waxuma ak moom tudd Ousmane Sonko si lu ñaaw. Kanaa nit sax sooy nekk dem di yàq nit, day fekk sax mu tegal ma audio si Ousmane Sonko fu may waxee lu ñaaw, mais tudd ma Ousmane Sonko si lu ñaaw. Loolu Cheikh Ahmed boole ma ak Sénégalais yi, damaa bëgg nga jubale ma ak patriote yi. Lii ba ma ko dalee dox dafa yàgg, du tey. Dama dem ba sa saaga yi ëpp, ma jóg fipp. Mais dañ ma tooñ. Léegi mu ñëw ba affaire yi am, coow li am, ñu naa am ndeexit, bàyyil ndeexit, mu profité ci jël ay patriote, jox leen audio bi, ñëw yëkkati xaalis jox ko. Man de, man lañ wor, parce que man bi ma woowee Ahmed Cissé, dama yëkkati xaalis jox ko pour mu jubale ma ak patriote yi. Moom mi woo patriote yi, yóbbu ay manipulation, patriote yi jox ko xaalis pour ñu yàq Ndeye Khady Ndiaye. Li métti na. Man bi ma woowee Ahmed Cissé, dama ko jox xaalis.
Ndeye Khady Ndiaye, mën
Déglu ma rek, Kaliphone, li ma bëgg a wax dama koy yebbi si sama xol bi. Fekkee may nga ma ko, dama la ñaan, frère.
Dinañu, man am nañu waxtaan bu la neexee guddi sax. Man am na lu mu bëgg wax lu bëri. Man xam nga man moom.
Dama la ñaan, frère.
Non.
Dama la ko ñaan.
Léegi Non, léegi waaw, eggale li nga bëgg wax. Kon gars yi may leen ko, après man dinaa wax.
Dóor, dañ may dóor ci kaw Sénégal yi. Man su fekkoon ne xaalis moo ma tax a jóg, dinaa yëkkati lu mat 600 000 50 di ko envoyé Adamo, naan ko jubale ma ak patriote ko. Léegi ku bon dina def loolu, ku bëgg lu bon dina def loolu, ku bëgg attaque dina def loolu. Te bu ma koy def si ñoom, bu ma koy def si Adamo, si Ahmed Cissé laa njëkk a jaar. Man laaj ko, mu ne ma 30 000 nga may yónni, ma yónnee ko 30 000. Léegi moom mu taal laay fa.
Non, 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 Ndeye Khady Ndiaye, foofu duma la bàyyi nga eggali. 30 000 Ahmed Cissé bi, attends, may la ma.
Dégguma.
Foofu duma la bàyyi nga eggali. 30 000 Ahmed Cissé bi, loolu c'était pour consultation, pour ngeen waxtaan.
Waaw, man wax naa si biir wax sax.
Xaara, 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 xaara.
Wax naa si biir wax ne Ahmed Cissé, man wax naa ko ne ko duma lay fay.
Waa xaaral nag. Soxna si, wuy ma, xaaral.
Waaw.
Tamit man bëgguma ñu réeroo ma ak yow. Yaa ngi wax sànq ba léegi, dama la ne boo nee Ahmed Cissé dama ko fay sama xaalis pour mu jubale ma ak patriote yi, gisaguma kañ nga fay Ahmed Cissé. 30 000 francs nga ko fay, loolu yaa ko bind. Ahmed Cissé capturé na ma lépp, yaa ko bind ça va, xamula woon.
D'accord.
Xaaral rek.
D'accord.
Xaaral rek.
D'accord.
Yaa ko bind ça va, xamula, nga woo ko, jotoo ko, nga jékki-jékki bind ko ne dama laa soxla. Si la audio ne la yow la kan, nga ne ko man la Ndeye Khady, yónnee na ma lépp. Si noonu mu ne la bu dee consultation nga bëgg, da ngay fay 30 000. Bu dee nag mu ngi taal live, nga yëg si live bi laaj ko fa dara, foofu c'est gratuit. Kon 30 000 bii nga yónnee Ahmed Cissé, c'était pas pour mu jubóole la ak patriote yi, c'était pour nga wax ko sa soxla. Parce que ba nga ko waxee ba pare, am na vidéo boo ko yónnee, benn xale bu jigéen sëgg si deret lu toll ni 5 hectares ak 5 tonnes ak 5 quintaux si deret génn, mu fees dell ci mbuus. Loolu yow la, Ndeye Khady.
Waa Kali.
Waaw.
Li nga wax noonu dëgg la, parce que man bi ma ko messager, moom xamuma, xam nga man loolu leeral naa ko ci live bi.
Waaw.
Moom xamuma de, man maa ko message bëgg a wax ak moom, mu ne ma il faut nga jox ma xawma consultation 30 000, ma yëkkati ko jox ko, ñu waxtaan. Man loolu man la, man maa amoon bori bu métti boobu. Mu laaj ma la fe, man ko man lii moo ma dal. Te vidéo boobu samay mbokk ñu may seetaan xam nañ ne vidéo bi man la, parce que suur bu may bori samay mbokk ñoo téye woon mbuus bi. Man xam naa ne man la ak sama bakkanu doom yi ma sukk jur, man la. Mais nit ki bu fekkee ne tey jii ne dafa laa wax loo xam ni yow li nga wax kat dafa sofaan, lan moo tax tegoo ko si même jour, génne ko fu cooli tàngee, mu toog tey ba patriote yi jóg di wax, nga dem jël loola dem naan yow da nga koy yóbbu di ko jaay, taxaw naa lii moo am, lii la ma waxoon Aziz Faye nangam. Lu si yoonu Aziz Faye, lu si yoonu Jomaay, lan moo si yoonu Aziz Faye ak lan moo si yoonu Jomaay? Man Jomaay damaa mos a wax ak moom téléphone, musul am. Man Aziz maa yëkkati sama téléphone, ma woo ko téléphone si yu may nekk si ay njàqare, ma yëkkati sama téléphone woo ko nag: Aziz, damaa feebar. Mun ma dinaa woo président wax ko ko. Bu ma fajee la pare ci man.
Léegi ñuy manipuler rek ay audio nii, ay vidéo nangam. Cheikh Ahmed Cissé, man bu ma ko njëkkee, ba ma ko jotee téléphone, man jour boobu man kanaa man maa bëggoon rek mu buul ma, mais jour boobu man damaa wax ak moom rek xeeb ko. Lu mu wax nii dara du ci dëgg.
D'accord, léegi mën naa wax.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye, ñëpp dañ la xamee woon nga ne Sonko nga bëgg, Sonko rek ngay topp. Loolu fii la ma fekk, xëy na booy tey boobu daanuñu suivre, mais man xam nga ancien la depuis Facebook. Ki nga njëkk a dugg ci réseaux sociaux wax, maa ngi nii toog, sama live nga njëkk a dugg ba problème Adji Sarr amee, sama live nga njëkk a dugg ci Sénégal. Loolu c'était en 2021, am na léegi 5 at. Ñu doon déggante téléphone, parfois sax nga ne ma yaa ngi dëkk ba di wut ay sëriñ, parce que boobu nguur gi ñu ngi lay fexel, nangu nañ say téléphone, dañ laa kar ay moto. Yaa ngi fàttaliku, peut-être fàtte nga. Maa ko njëkk annoncé sax si réseau yi. Nga doon topp Sonko, di ànd ak Sonko, ànd ak waa Pastef. Ma gis jamono jooju waa Pastef ay mafia kàcc kàcc ak waa Pastef defaloon la cagnotte, joxoon la des millions et des millions. Ëpp na un, ëpp na deux, ëpp na trois, ëpp na quatre, ëpp na cinq, ëpp na six, ëpp na sept, ëpp na huit, mën na nekk 10, 11, 12 jëm kaw. Duma eggali, mais moom mën na 10. Waa Pastef ba ñuy jékki-jékki naan meilleure femme dans le monde, dañoo bàyyi ñoom Maam Jaara Buso, bàyyi ñoom Fawade Wele, bàyyi ñoom Maam Astu Jànka, yow lañ ko nommé. Ñu ne yaay meilleur jigéen dans le monde entier. Waa Pastef ñoo la ko nommé. Ngeen di dem, di dem, di dem ba nga ubbi sa boutique Kër Massar. Loolu yépp ci doole waa Pastef. Man ànduma ak ñoom, ñoom xam nañ loolu. Maa ngi ñoom xeex la ba yowmal xiyaam. Loolu yépp nga amee ko ci waa Pastef. Nga taxaw ne nguur gi fi nekkoon proposé woon nañ la 200 millions pour nga changer version, mais yow doo changer katu version. Ba tax nga positionné wu si Ousmane Sonko. Bref, ñu dem ba ci biir waxu xaalis ñëwaat. Mooy lan? Affaire alhamdulilah Njaay ak alhamdulilahi rabbil alamin Njaay ak iyaaka naxbudu Juuf, muy mbirum xaalis, affaire de trentaine de millions. Xaalis boobu encaissé nga ko, trentaine de millions laal nga ko sa loxo, boole koog dizaine de millions yi nga amoon yi, muy presque cinquantaine de millions en tout. Nga jékki-jékki génn Sénégal dem bitim réew. Man xam naa fi nga nekk, mais duma toog fii dina yaa ngi Tëngéej wala yaa ngi Caaroy, dama koy téye. Ñu jékki-jékki gis la nga génn barki démb rek commencé attaquer Ousmane Sonko, nga juboo ak Adji Sarr, nga woo Omzo Zozo, nga jékki-jékki nga ne waa Pastef yi ñoo la saaga, donc tey da ngay dal ci kaw Ousmane Sonko ak ay nitam. Lan mooy problème bi au juste? Da nga nekk ci ay jafe-jafe, da nga nekkul en sécurité? Parce que man bu dee waxtaan.